Jërë ngeen jëf. Aram Fall di jaaykatu segal ba ñu dóoroon balu fetal keroog ca marché Ocass bu Touba, nee na ki ko fetal ab policier la, te moom Aram Fall bu ñu ko ndilee policier mën na leen ne kii la. Mi ngi ko waxee ci L'Observateur bi leen journal bi. Aram Fall nee na ñi naan balu fetal bi ko dal jógewul ci waa police dañuy wax lu leen neex. Ki soqi fetal gi ba dóor bal bi ko dal ab policier la, mi ngi soloon tenue bu bula, xaw a sàcc ñuul, sol beere bu ñuul. Policier yiy faral di ñëw ci marché bi, mu ne ñëpp xàmmee na leen, waaye moom waa ji xàmmewu ko fa, moo ngi ko fay soog a gis keroog. Te sax li tax mu jàpp xar kanamu waa ji ba mën koo xàmmee moo di bi coow li soog a tàmbali, waa ji ñëw na taxaw sama wet ay yooni yoon. Bi ñu demee ba yëf yi nar a jéggi dayo, ci laa ko gisee muy armé fetalam, ma ne xaaral ma daw làqu ji njayeen ndax ay du yam ci bopp borom. Ci noone laa ko gisee mu soqi fetalam tiire, may moytu bal bi dal ma ci baat. Aram Fall ne yàgg naa fii ci marché Ocass, def naa fi fukkeet ak lu teg, diwlu ne segal lay jaay, am naa 43 at, waaye awma sikki sàkk ci ne ki tiire bali fital bi ma gaañ policier la. Gendarme yi ñu doon tudd ci faatuk Malick ba ca Sangalkam, ñoom ñëpp seen ginnaaw bandang. Le Témoin nañu toppeetuñu leen dara, am nañu non-lieu. Weeru mai 2011 la woon ca la ñu rey woon Malick ba ca Sangalkam, ñu ci doon tudd ñaari gendarme mu di Samba Sarr ak Adama Sall, ñu jàppoon leen mandat dépôt leen 7 at. Ginnaaw bi yoon ragal na leen seen ginnaaw, jox leen non-lieu total. Mu di information exclusive ci Le Témoin. Beneen information exclusive waaye gile yoon ci Libération, waa DIC mu di division investigation criminelle ñoo teg loxo benn étudiant bu jigéen bu jànge ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Nee nañu dafay jokkoo ak di lëkkaloo ki terroriste. Maam SD la tudd. Alkaati diggi ñoo ko daaneel ba daana laale benn frère am bu ñu naan Adama SD, moom it di étudiant ci ITECOM. Xale bu jigéen bi aw faram ñu naan ko Mohamed M, ci waa Boko Haram la bokk, ku jegeet Maxtaar Joxaane la. Gendarme yu section recherche yi ñoo leen feeñal. Libération nañu ñoom ñëpp nag ñoo ngi weeroo ci enquête bu police judiciaire doon def jëmoon ci ab réseau immigration clandestine di ñuy jële ay nit fii ci réew mi di leen yóbbu ca Europe ci lu jaarewul ci yoon, jaare ko Niger, Mali ak Libye. Ba ñu enquête ci loolee ci la ñu gisaale leneen. Ñu gisaat ci L'Observateur leneen lu ko xaw a niro, mu di benn pa bu toll ci 70 at bu ñu jàpp ca kees. Yéenekaay bi nañu ca commissariat premier arrondissement fa la fanaan démb. Tey jii la war a jàkkaarloo ak procureur bi. Wàllu terrorisme ak djihadisme la ñu koy jiiñ. Ki ñuy jiiñ ak njuuj njaaj ak jalgati mu di Khalifa Sall ci caisse d'avance bu mairie bu Ndakaar. L'Observateur nee nañu ay awakaam ñoo nga ca seeni pexe yu mujj mu di Cour suprême ngir bëgg ñu neenal tuuma yi ñu gàll ci ndoddal xaaf. Ab décret akub arrêté la ñu ngànnaayoo. Le Quotidien nañu moom Khalifa Sall daanaka moom le premier ministre Mahammed Ibn Abdallah Dionne nekkee woon démb cim ndaje muñ doon amal ca Grand Théâtre, tudde ko quartier zéro déchet. Tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar bi mu di Mahammed Ibn Abdallah Dionne fa la tàmbalee kurpañ yi jëmee ko ci Khalifa Sall, moom it di tête de liste Manko Taxawu Sénégal. Premier ministre nee na Khalifa Sall bi ñu ko dénkee wàllu mbalit mi mu yor ko di ko doxal, defu fa dara lu baax mook ñi mu àndaloon. Wuute loolook Abdoulaye Diouf Sarr ak ni muy doxalee ci wàllu mbalit mi jaaree ko ci UCG, ne ñoom seenub gestion mu di yorin wi gongo rekk lay dégg. Wootey député yi ren yi ak liste yu bari yee ñu cay wax, 40 liste ak juróom-ñaar. Vox Populi xëy na solo dàllam dugg dëkk bi dajeek askan wi, laaj leen ana lan lañ ci xalaat, ndax noppi nañu, ndax pare nañu. Ñoom askan wi dugg ci bureau de vote di gàddu 40 liste ak juróom-ñaar naan ñoo ngi cee tànn benn ngir woote. Mbir yi wax sa xalaat la ak askan wi, lépp ngi ci biir Parti démocratique Sénégal mu di PDS. Ña ca nekk war nañoo mere Moustapha Diop, maire bu Louga, ministre en charge microfinance. Li tax Libération nañu mooy Gallo Ndiaye, député Parti démocratique Sénégal ba woon, moom la Moustapha Diop jële PDS yóbbu ko APR. Direct Info nañu ci xëtamu njëkk Moustapha Diop moo ay ci waa PDS, da leen a décapité, dogat leen, dafa dugg jël Amadou Gallo Ndiaye yóbbul Macky Sall bu noppi taxaw di yóotu leneen. Ñu yóotu Sud Quotidien te xool yi fa leneen. Code de la presse bu yees bi député yi adopté nañu ko démb ci mbégte, ci yaakaar ak ci dànkaafu. Journal bi nañu ci la yëf yi lale. Enquête dina kay nañu ak code de la presse bu yees bi ñuy woote, beneenub xarnu bu yees muy ubbeeku ci wàllu presse. Bacary Domingo Mané dib journaliste bokkit ci waa CORED ne ñu ci xët mu njëkk journal bi ndax yàlla. Les Échos nañu député yi woote nañu démb code de la presse bi, waaye ca ndajama dafa meloon ne dafa am lu ñu yàgg a guuxal journaliste yi, rawatina defkati revue de presse yi. Sàmbaar nañu ci seen kaw ba doyal, amul xàjji amul seen. Eumeu Sène Bombardier, seen combat bi ñu tuddee combat royal, léegi tey mu mujj doon combat baadoo la, ndax weranteeg werante bi ci am. Bërki démb docteur Alioune Sarr la woon, démb Assane Ndiaye, tey ji le roi des arènes di Bombardier moo xëy amee wax ji ci sunu lamb. Yëral xët mu njëkk journal bi. Bombardier nee na moom masuta wax ak Assane Ndiaye, Malick Thiandoum lay waxal. Assane Ndiaye xamul fu muy taxaw te it daa war a jàngi wax dëgg nag.